Waaw, li am ci réew mi nag, am na ci genn wet goo xam ne xam naa ne njàngat li moom dañ koy leb ba beneen, muy liir yooyu nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu wàññi ko ca hôpitalu Maam Abdou Dabakh ca Tiwaawan. Di ñaan seeni njaboot Yàlla may leen xolu muñ, te yoo xam ne Yàlla mi nga xam ne mooy joxe mën na leen a joxaat, te Yàlla na leen joxaat.
Amiin.
Di nekk mbir moo xam ne tamit lu ci bari nag dinaa ko def ci aspect mystique, waaye incha allah beneen yoon. Bu dee nag mbirum rey yi ci des, muy lu mel ne Xaasimu Ba ak kañ rey foofa ca Yoof, ca Grand Yoff, ak nu mu tuddati Grand Yoff, ak kiñ rey ca jaar Caaroy. Yooyu dafa nekk dee yu tegaloo yoo xam ne yëpp dafa am ay njàngat. Daanaka nag ñu ci bari nag insécurité lañ ko teg.
Insécurité.
Mooy insécurité bi, insécurité bi. Waaye man jàpp naa ne du insécurité.
Du insécurité.
Lu ca gën a bari boog du insécurité. Bu dee ku mel ne mbër moomu, loolu ñaari xarit la yu doon jëflante, Yàlla dogal accident am ci, ñu xeex gaañante. Bu dee mbirum mi ci gën a siiw muy mbirum Xaasimu Ba moomu nga xam ne moom moo rey ndaw si ci transfert argent bi.
Waaw.
Loolu itam mënee su ko wooyee loo xam ne insécurité la. Parce que ñoom ñu nekk ci seen biiru place la doon jëflante ba kenn ka am intention yu baaxul rey, loolu tamit mënee su ko boole ci insécurité. Am na ci nag yu ci gën a néew moo nekk insécurité, ku mel ne ki ñu rey Grand Yoff, xaw ma ki mooy kiñ kar agressé ko rey ko, jam ko, loolu moom insécurité la. Mais bu dee yii ci des, maanaam rey ji daal yi ci gën a bari du insécurité.
Waaw.
Maanaam am na yeneen njàngat yu mu war a àndal yu bokkut ak insécurité. Nit ñi nag buñ ñëwee dañuy yem ci lim jëf, mooy rey gim rey nit ki, waaye duñ ñëw ci ki ko jëf ak lu tax mu jëf ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man nag ci côté boobu laa ko bëgg a dugal.
Waaw.
Ndax Sénégal dafa am nu mu tëddee.
Muy naan?
Noo xamante ne gisoon nañ ka rayoon Fatoumata Makhtar Ndiaye, di woon député xawma ka nekkoon ci conseil économique et social defe naa la woon.
Waaw.
Autorité daal la woon ci état Sénégal.
Waaw.
Ka ko rayoon dafa waxoon ne dafa am ngénte te munta ngénte, mu doon jéem a ngénte daal koy rey. Am na fi braquage bu amoon fii ci ñeent daal la amoon na bu amoon Ouest Nord Foire gi ci benn braquage, ñaari militaires yi bokkoon moto ba tañ jàpp leen. Lañ waxoon mooy kenn ki moo am ngénte munta ngénte, ñu àndoon doon ko lijjanti. Amoon na ci beneen bu ma jàppootoon, fàtte naa ko, ak bii tey Xaasim def muy ngénte rek, toujours ngénte.
Ngénte.
Loolu nag dafa am lu muy wane.
Ngénte léegi danger la.
Mooy Sénégal day yokk nii di dem ci jëmmam.
Waaw.
Waaye yokkul ci mboolem yi tax ñiy wax yokkute ci doomu aadama. Soo ko jëlee ci économie, nit ñi ñi ngi gën a bari, ñi ngi jóge ci 16 millions di dem 17 millions, jóge 17 millions di yokk ci ay ab lim.
Waaw. Waaw.
Waaye lii tax doomu aadama yokk muy économiquement ak ci mentalité doomu aadama yi yokkuwuñ fii ci Sénégal, dañoo wàññi ko sax boo muy tuul.
Ah bon?
Te loolu li koy firndeel mooy bu dee ci wàllu économie moom loolu yomba jàngat la.
Aywa.
Mooy gan xale bu góor boo xam ne mat naa liggéey, mën a liggéey, am gan goo xam ne waaj na ko 9 weer, ñëw mënoo koo teral, da ngay xam ne kon fa nga nekk amul teraanga.
Waaw. Waaw.
Ndax ganu ngénte moom du bette.
Waaw.
Moom nag Yàlla dafa dogal amoon na soxna. Bi muy am soxna daf ko fekk muy liggéey.
Waaw.
Bi muy liggéey, yu bari nag yiñ ciy wax naan soxna sa daa bëgg àdduna ak nangam ak nangam, xëy na demewul noonu. Waaw, man am naa ci yu ma ci xam lu tuutee tuuti ci soxna, côté soxnaam.
Am na loo jox
Waaw, waaye yooyu moom jërul sax di dugg ak yooyu. Waaye li am mooy am na soxna, bi mu koy am booba mi ngi ci liggéey ci banque. Amoon na xaalis, mu teral ko bu baax a baax.
Waaw.
Heure bi daaw la woon. Bi mu takk yoree soxna si, Yàlla dogal na nag liggéey ba yàqu. Mu amul liggéey, amul liggéey ba weer wi soxna si war a am doom, ci la tàmbaliwaat di liggéey.
Waaw.
Fi mu ne foofu mu doon liggéeyee moom Xaasim amu fa weer. Maanaam liggéeyu fa un mois, ci la fa jëf-jëf ji.
Amu fa weer.
Léegi nag kon da ngay xam ne gone gu góor gu bëgg a teral gan goo xam ne 9 mois la tàgg la avertise na maa ngi ñëw.
Waaw. Waaw.
Maanaam 9 mois mënoo ci lijjanti loo ngéntee, da ngay xam ne réew mi amul liggéey. Nit ñi doxuñu économiquement.
Réew mi doxul.
Léegi nag mental moralement tamit ci doomu aadama yi dafa nekk réew moo xam ne gis nga doomu aadama Yàlla dafa def saa bu bopp feesee xel yokk, bu xel yokkee jëfandikoo doole day deltu gannaaw.
Waaw. Waaw.
Gis nga àdduna bi sax bi bopp yi widdee xel yi gàtt, pour ñu liggéey dañ daan jàpp doomu aadama yi di jënd jaam pour bay, di jënd jaam, nga xam ne maanaam pour nga liggéey il faut nga jëfandikoo doole, lépp doole lañ ko doon defee.
Waaw.
Bi bopp yi feesee xel yi ubbiku, da ngay gis ne ci lañ defar ay machine.
Waaw.
Lu 100 doomu aadama doon defar, bi xel ubbikoo rek da ngay gis benn béton ngay bës mu def lu 100 nit waroon a def.
Loolu moo indi àdduna fii. Boo tax sax bi machine yi amee ci lañ woote ak liberté, daal di commencé woote di libéré doomu aadama yi. Mais lu ko jiitu dañ doon noot doomu aadama pour mën koo liggéeyloo.
Waaw.
Léegi nag loolu nga xam ne mooy tax doomu aadama di bañ a jëfandikoo dooleem, di mën a jëfandikoo leneen lu dul doole, muy li yokk am xel, maanaam dafay arrière bu baax fii ci Sénégal.
Waaw. Dafa arrière.
Waaw, dafay arrière bu baax fii ci Sénégal. Lenn lu yokkum xel rek, loo xam ne day yokkum xel rek, maanaam boo ko xoolee dafa disparaître wala dafa wàññi ko bu wér.
Ah bon?
Li naxaral am xel di tax doomu aadama bopp ba di vide, xel ma di gàtt, nga xam ne doolee ma koy jege mu koy jëfandikoo, dafay yokk fii ci Sénégal.
Waaw. Waaw. Day yokk lu tax?
Te loolu lu mat a yaatal la loo xam ne xam naa danaa ci nag danaa xaw a guddal ci njàngat li, waaye nañ ma ko baal rek.
Waaw. Ay waaw, du xuusal parce que li ngay wax am na solo.
Parce que tey boo ko xoolee
Mhm.
dafa Xaasim moomu dañ koo jàngal, dafa nekk ci société boo xam ne toj nga fi, marqué nga ko, teral nga ko, balaa kenn ngénte te dana la tàggu, gaañi yaa leen man doo seen moroom, sama noon yi tey danañ ko nangam.
Waaw. Mhm. Mhm. Waaw.
Maanaam société boobu loolu lañ jël diisal ko gann ba mu diis.
Mhm.
Humanité, fonk doomu aadama, loo mënut bu ko jéem, wàcceel sa bopp, tey naqari na waaye suba day neex, jigéen kenn du ko lor, soo demee ba loraange ñëw sax jëlal loraange ji, mais bu lor doomu aadama.
Mhm. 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 Waaw. Waaw. Waaw.
Xeeti valeur yooyu nga xam ne moo tax ñuy wax nit, dañ ko ko oyofalal, gisut ku ko koy wax, gisut ku ko koy jàngal.
Waaw. Ah. Mhm.
Bii nag nga xam ne maanaam yaa fi toj, yaa fi nekk sinap yi raj toj na ko, teral na ko, daanee nga fi, wëlbati nga fi, maanaam loolu lañ diisal.
Yaa fi toj, nee nga fi rajax. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm. Waaw.
Léegi Xaasim entre respecté doomu aadama ak yërëm nit ak delloo mbiri ci Yàlla ak xam ne mënuma ko tey waaye danaa ko mën suba, maanaam boobu daa woyof toyu.
Waaw. Mhm. Waaw. Waaw. Waaw.
Bii nag diis gann. Bi mu taxawee jàkkaarloog bañ a ngénte, maanaam bàkkaaru ñàkk a ngénte lañ ko wan ci société bi ba mu ragal ko, mais wanuñu ko bàkkaaru lor doomu aadama ak jël loo moomut.
Mhm. Waaw. Mhm.
Léegi nag bii dafa oyof, bi mu koy def day oyof ci moom, waaye ñàkk a ngénte day diis gann ci moom ndax xajut ci koñ bi.
Waaw. Dëgg la, waaw.
Mu daal di jël bi diis ci moom, ndax 94 la juddu, 28 ans dong la am, amagul xam-xam, li société bi di ko influencer rek ci la nekk.
Mhm. Waaw. Mhm. Waaw.
Mu jël bi diis ci moom, bàyyi fa ba woyof ci moom, mooy mu dem loolu rey pour ñëw toj fi.
Mhm. Mhm. Waaw. Mu rey pour toj fi.
Boo ko xoolee léegi nag loolu lu koy indi mooy réew mi dafa deltu gannaaw ci lépp loo mën a jël loo xam ne dafa war a indi ay valeur ci doomu aadama.
Mhm. Mhm. Waaw.
Dama koy njëkk rek waxala ko ci xoolal 20 at yii ci gannaaw, maanaam mbooleem luy yokkum xel, xoolal waarekat yi fi nekkoon, ñoom Serigne Sambay, ñoom Barham Diop ak ñu mel noonu, nga xam ne ay ñoom oustaz Khadim Mbacke ak Cheikh Ahmad Tidiane, ñooñu ñoo daan influencer nit ñi di wax ak ñoom.
Waaw. Waaw. Ah. Waaw. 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 Serigne Cheikh Ahmad Tidiane, waaw. Mhm. Waaw. Waaw.
Boo ko xoolee ñooñu jëlal nga jël leen fee, nga jël tey ñii nga xam ne ñoo amee société bi di leen jàngal, di leen waar.
Waaw. Mhm.
Ñi ciy déglu sax mooy ñi nga xam ne dañ faa bàyyi xam-xam di wax ci ay détails, sa noon bi, sa wujju wi, ki lay soxore, ki lay xeelu, maanaam boo waxut lool sax faale wuñ la, déglu wuñ la.
Waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Waaw. Duñ la déglu, waaw, dëgg la.
Soo duggee ak ñoom ci détails yi ñu lay déglu.
Mhm.
Nga jël leen natt, jëlal nattal waarekat yi, natt waarekat yi la ci 20 ans yi passé.
Dëgg la.
Soo jëlee mbëri làmb yii ñu yoroon, muy Manga 2, boo ko joxoon tey ministre sport bii mu doxal ko, parce que mbër la waaye am na lu nekk ci biir boppam.
Mbëri làmb yi. Mhm. Waaw. Dëgg la. Am na lu ne ci bopp bi.
Tubaab bu joor chef d'entreprise la woon.
Mhm.
Jëlal Yaxya Jóob Yékini, nga teg ne làmb ji, nga teg ko mu toog di wax ak nit ñi, da ngay xam ne borom bopp la, borom xam-xam la.
Mhm. Waaw. Dëgg la.
Jëlal Tyson, jëlal tey ku mel ne Moustapha Guèye, nga teg ko ci plateau wala nga teg ko ci ministère di ko dox looloo xam ne xam-xam a koy def, da la koy defal.
Mhm. Waaw. Mhm. Waaw.
Léegi jëlal ñooñu ci 20 ans yee ñoo fi nekkoon.
Waaw.
Léegi jëlal Ketchup, jëlal Alaaji Mbay, jëlal Alburi, nga natt leen ci ñii ñu amee tey ak ñee fi nekkoon, ba xam mbir mi dafa yéeg wala dafa wàcc.
Këcëb.
Ay ñoom Ketchup ak Alaaji Mbay ak ñii fi nekk di lëmbe rek, dugal leen ci Manga, Tyson, kii, nga dindi làmb ji, nga xool leen bopp ya ñee yoroon ak bopp yi ñu yor, da ngay xam ne maanaam mbir mi dafa wàcc ba kenn mënu la ko wax. Soo ci jógee nga ñëw ci ñiy way, nga xam ne man dama lay laalal aspect yi influence askan wi yëpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Soo jëlee waykat yi, xam nga way mooy li gën a yéeme ci àdduna, dafa nekkul ay caaxaan.
Waaw. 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 Waaw, dëgg la.
Ñu bari dañ naan way dafa xaraam, way dafa dagan, waaye way dafa ëpp xaraam.
Mhm. Mhm.
Maanaam mi ngi mel ne way, dama naan way ak lekk ak jigéen ñoog doomu aadama ànd te duñ tàqalikoo.
Waaw. Waaw. Mhm. Mhm.
Gis nga bu jigéen dafa am ju lay xaraam, waaye jigéen du xaraam.
Mhm. Waaw. Waaw.
Lekk dafa am yu lay xaraam, waaye lekk du xaraam.
Waaw. Waaw.
Way dafa am yu la xaraam, waaye way du xaraam.
Mhm.
Gis nga doomu aadama,
Waaw.
way dafa nekk loo xam ne message bu yéeme daf cee nekk, dinaa ci ñëw beneen yoon.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm.
Mais li wóor mooy, gis nga dama déglu benn boo masaan way woo gis ñu koy way, moo xam reggae, moo xam rap, moo xam yëpp, soo ko jëlee ne posal ñu pose, nga ne li muy wax firil ma ko, suñ la ko firilee da ngay fekk maanaam rëy mi ngi ci.
Waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Dëgg la.
Da ngay jël benn, jël naa benn indo boo xam ne ma ko déglu muy way mu neex ma, benn xale bu jigéen, ma tekkiloo ko benn nit, mu ne ma indo bi nee na yaayam dafa feebar xaaju guddi, Muy taw.
Waaw. Mhm. Mhm.
Mu amul benn dërëm. Mu fexe ba yóbbu ko ci hôpital bi. Taxaw ci buntu hôpital bi yuuxu jooy daan na fajal leen ma sama yaay. Bi ñu génnee ñu ne ko da ngay joxe caution wala duñ ko faj. Nee na ñu jël ko, médecin bi ne ko noonu, mu ne man awma dërëm. Médecin bi xool ko yërëm ko ne ko baal ma fajal la ko. Ci caisse sociale hôpital bi lañ koy fajee.
Waaw.
Bi mu ko jëlee faj ko ba mu wér, mu war a dem ci médecin bi daal koy remercier, mu dem jaay ceenu oram. Jël lim bi mu waroon a fay hôpital bi def ko ci enveloppe bi mu ñëwee remercier médecin bi jox ko ko.
Waaw.
Médecin bi ne ko noonu lii hôpital bi moo ko jël à charge. Man nga jël xaalis bi, mu ne ko kon téyel xaalis bi pour ëllëg keneen ku mel ne man bu yaayam feebaree mu ñëw fi.
Waaw.
Amul xaalis ba noppi, amul ceenu or gum jaay, su ñëwee ngeen faj ko ci.
Oh.
Xoolal kooku message bi mu jël di ko jàngal ñi muy wayal lan lay def ci seen biir bopp.
Waaw. Waaw. Pourtant Cheikh Bara fii am na fuy ay ma la ko.
Waaw, ma ñëw rek léegi nag. Jëlal suñu waykat yi nga xam ne maanaam 20 ans yee ñu nekkoon ci ginnaaw.
Waaw.
Baal ma ñëw.
Waaw.
20 ans yee ñu nekkoon ca gannaaw.
Waaw.
Nga jël ko mel ne Youssou Ndour. Jëlal wenn wayu Youssou Ndour woo jël rek. Soo dindee kankan yi musique gi.
Waaw.
Nga déglu message bi mu lay wax.
Waaw.
Daf lay wax loo xamante ne boo ko jëlee jëfandikoo ko, day defar sa àdduna léegi.
Téere.
Tàmbalee ko ci way woo jël rek bi mu naan bu jafe-jafe yi yegg seendoo, bu mu tax nga nelaw ba yandoor, ba xam bul xa bañ a xàmmee li baax ak li bon.
Waaw. Waaw.
Daan ne na nga jóg te am takk sa jom te xam ne Yàlla mooy buur bii dogal.
Waaw.
Daan ne sama way wii na nga ko déglu te déglu ko bu baax, def ko muy sa way mu jariñ la.
Waaw. Waaw.
Daan ne c'est l'homme qui a peur mais sinon y a rien.
Déglu ko Waaw.
Non, bàyyi nañu, yaa ngi dégg. Non, déglu bu baax, bul ma kii, bul ma kii, bul ma kii.
Waaw, mais
Fii la bul laal léegi kii la. Léegi nag boo noppee.
Waaw.
Boo noppee Youssou Ndour, bul ma kii waay. Boo noppee Youssou Ndour.
Waaw.
Maanaam jëlal Youssou Ndour.
Man kay yow rek laay déglu.
Jëlal Youssou Ndour. Soo noppee nga jël tey par exemple ku mel ne Thione Seck.
Thione Seck lu mu def?
Bay ñëw mu ne addunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw la. Bu la jaralee jàpp doomu aadama ne yow liggéey ba mu sànku baa mu naawtal ko. Addunaa ngi nii. Daan ne àdduna nag yàgg naa terrassé wenkeeram. Adduna du sa morom. Bu la ko jaralee defal, bu la ko jaralee fabal. Maanaam xoolal lim la wax.
Waaw.
Nga ñëw ci ku mel ne ay Aby Ndour, mu ne maanaam boo jéemee jéem dara sottiwul, bul découragé, Yàlla jeexut.
Waaw. Waaw.
Ñëw ci ku mel ne ay Assane Mbuub, ay ñoom Souleymane Faye, ay ñoom Kumba Gawlo. Nga ñëw ci ki naan la ñu mu tuddati ñoom Fatou Géwël, naan la topp sax ndaw lu ñaaw la jigéen, maanaam ak ndaw dañ koy teelu, maga ngi ci yoonam di ñëw, topp sax ndaw lu ñaaw la. Daane la alal ji la Yàlla jox da koy nangu dénkaande la, taar bii la Yàlla jox da koy nangu dénkaane la. Maanaam xoolal li Maanaam message yi ñu lay wax, maanaam koo ci mën a jël rek.
Liñ lay wax, message. Waaw.
Ba ci Ismaïla Lo, mu ne Sénégal léegi, mu ne réew mi léegi li fi xew mooy da ngay jàng ba yor këyit di taxawaalu, lii da doy na kiimaan.
Lii da doy na
Nga ne ma takk la te aw ma porte, aw ma place.
Waaw.
Faa jàllo yow lii noo ko gisee?
Yàlla mbalax.
Maanaam loolu message yëpp maanaam amul benn waykat rek laay wax ci 20 ans yee ñu weesu nga jël ko mu lay wayal te fekk mi ngi lay jox message yu wér.
Ñëwal. Leer na. Cheikh Bara.
Gis nga léegi nag jëlal ñooñu nag nga teg leen nee 20 ans yi passé.
Waaw.
Nga jël musique gu Sénégal fi mu ne nii ci 20 ans yi ñu nekk.
Musique
Benn waykat booy jël mu lay wax message boo xamante ne am na lu muy firi amut.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax nga
Boo jëlee ñoom ñëpp nag amu ci message, amu ci kuy wax message. Fii ne Wally Seck jamais mu bind benn musique di ko jëmee ci agression bi, te xam na ne Sénégal agression bi dafa bari. Du ci way. Sidi Diop du way mukk ci tas gu bari gi. Doo gis mu way ñàkkum liggéey meeg faqiir geeg liggéey yeeg yooyu.
Ah, nee na paa ba ko moom.
Xoola, yaa ngi dégg. Fi ne nii da ngay gis Wally lu muy way, da ngay wax wooy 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 24 carats takkal la or 24 carats.
Waaw.
Dégg nga, te loolu dafa baaxul. Boo xoolee Pikine gii booy bi defee affaire bi.
Waaw.
Lu matul un mois am na jour bu fa nekkoon di jël jigéen di ko takk may ko 30 millions ak i oto.
Ah.
Loolu baaxul.
30 millions.
Waaw, ak i oto bu sóoru Sénégal la. Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg, ak i oto, loolu day influencer jeunesse bi ñuy dugg ci loo xam ne waruñu cee dugg.
Ban jour la?
Bàyyi bàyyil bul tudd kuro bi.
Ñëwal.
Léegi loolu da nga koy xool.
Kooku kon war nañ ko.
Léegi dama lay laaj Sa Ndiogou, nga xool waykati Sénégal yi.
Waaw.
Maanaam nga jël wenn way wi neex nit ñi nga koy déglu. Nga mën ne way wii de am na maxnaa moom, lii lañ ci mën a jànge.
Waaw.
Lu nekk ci saak bi nga ne ak gon.
Waaw.
Amut maxnaa.
Waaw.
Maa lay tël di cël cël. Doon saytaane di la jommal. Lu muy firi?
Cheikh Bara kon yow. Yaa
Këng këngarang këng këngarang këng Sankara Mbay ngay dégg.
Non, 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 Sa Ndiogou du ree.
Ay Cheikh Bara bi ndekete ci mbalax bi yow sàppale gi ngay déglu ñëwal.
Non, déglu waa déglu, waa déglu bu baax rek. Man waxuma ay mbalax, li may wax message la boo xam ne boo ko dégloo am na leneen.
La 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 acca waaw waaw, leer na, leer na, waaw.
Voilà, maanaam këng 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 këng, maanaam nit ku ñëw ay an këng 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 Sankara Mbay, maanaam loolu lan lay firi?
Sankara Mbay
Dégg nga?
mooy Sankara Mbay la ñuy woo.
Ah, ay sa séeri lum la jaral nga ne bàyyi sa ndey, bàyyi sa bàyyi, xawma lan ak noonu.
Waaw waaw, gundang gundang saa yu la neexee nga aj gundang ndaaj.
Waaw, ah, waaw, waaw.
Waaw, Cheikh Bara kon yow yaa ngi ci gundang gundang
Léegi gis nga Sa Ndiogou, damaa seetaan Sénégal Égypte.
bàyyi. Waaw, Cheikh Bara ah
Bi may seetaan Sénégal Égypte, égyptien bi daan ne xale yi di way daan ne bajo bojo bojo yee seen bàyyi ñëw na.
Sénégal Égypte, waaw.
Égyptien bi ne ko li ñu wax nii lu muy firi? Mu ne ko daf ne yéen ñu suufee ñi seen bàyyi dikk na.
Waaw
Su égyptien bi daal di ree daal, xam nga loolu xaw naa am sax lu muy firi.
waaw.
Booy jekk-jekk sensé waat way wi daat ne fii mooy Sénégal njaay toj sa baari mun naa këng këng. Dégg nga?
Nga
Égyptien bi ne ko lu muy firi? Mu ne ko ah noonu wax jii ñuy wax nag moom amul menn maanaa. Dégg nga?
amul njariñ, wax ji amul njariñ ñoom Babacar la.
Léegi nag loolu dama cee yéemu, mooy aw ab public boo xam ne ñëpp bokkuñu fuñ jóge, bokkuñu fuñ mokkal aw way woo xam ne ña ngi koy yuuxu ca kaw te wax ji amul maanaa.
Waaw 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 am
Loolu lan lay firi? Mooy public bii di wax pare ba mokkal way wu amul maanaa di ko wayal ay nit, maanaam seen bopp yi maanaa ni ko ci.
waaw waaw, dëgg la.
Dégg nga? Loolu lay firi. Te gis nga Sa Ndiogou, maa ngi lay wax léegi ci way, gis nga way, doomu aadama ak way duñ tàqalikoo.
Déedéet.
Gis nga nit dafa am lu ñuy wax, loolu sax xaw ma dana fi xajam déet fii ne, maanaam am tëgg dafay attirer doomu aadama.
Waaw,
Boo toogoon fële di tëgg di tëgg di tëgg bañ a bàyyi tëgg mi neex, da ngay gis nit ñi di ñëw.
tëgg, waaw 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 waaw.
Xalam day attirer doomu aadama. Ay tuxra way li ñuy ëf, guitare, kora, yooyu yëpp dafay attirer nit.
Mbiib yooyu, waaw.
Léegi way mooy nga jël yi attirer doomu aadama, nga xam ne Yàllaa ko mooñaale nit. Boo ko defee rek da ngay gis nit ñi di génn di dikk.
Waaw.
Nga jël baat bu neex, jël mbu mu rafet, jël ay fecc, ay kii yoo xam ne lépp day attirer doomu aadama. Léegi nag daal di jël nag ab message daal koy def ci biir wax affaire bi, nga xam ne léegi da ngaa comme janax jiñ tegal mburu rek, da ngay xam ne boo tegee mburu rek léegi janax ñëw.
Waaw. Waaw.
Léegi nag da ngay xam ne yii boo ko tëggee kan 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 rek nit ñi dañuy dikk. Léegi bu ñu dikkee nag nga dóor leen message boo xam ne nga naan leen ah ab sëykat dañ koy fonk, ah boo demee ba xamatoo foo jëm da ngay delluwaat fa nga jóge woon, bul jaaxle, àdduna jaaxle nekku fi nanga, maanaam di leen jox message yoo xam ne loolu mooy tax way wi di dagan ci nit ñi, mooy da nga leen a wootal ci ay instrument bañ dikk nga di leen jariñ.
Waaw. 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 Waaw.
Ñii nag dañuy bu dee nag way wi xaraam mooy dañ lay wootal ci instrument ba nga ñëw, ñu naan yàqal sa kanam ak ajal say tànk ak walbatil sa kanam.
Waaw.
Loolu mooy sunu problème ci ay bu ñu waree réew mi daanoog yooyu rek, përëm ramatam përëm ramatam përëm taxaw nga xam ne amut.
Waaw. Waaw. Réew mi dina daanu. Waaw. Waaw. Waaw, mënoo tëgg rëm rëm patam
Loolu mooy nga woo nit ba mu ñëw, mi ngi mel ne jinax ji nga woo ba mu ñëw nga jox ko mburu mu dem, ak jinax ji nga ñëw nga jàpp ko jàpp ko jàpp ko posone ko.
waaw waaw. Poson
Ñun li ñuy jox dañuy posone te loolu noonu la demee.
poson la. Waaw.
Loolu mooy problème mu société bi fondamental, mooy seen bopp yi ndox da ci fanaanut.
Waaw. Waaw.
Soo bëggee dégg-dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag ku ci am te gis nga nit du bakkan bi, doomu aadama ak nit bokkuñu.
Waaw. Doomu aadama ak nit bokkuñu, lu leen wutale.
Ak nit bokkuñu. Doomu aadama mooy ki ñaari nit jur rek nga taxaw.
Waaw.
Ak nit dañ koy jël comme ni ñu lay fekkee nga tëdd di liir, ñu waxtaan ne nañ ko wooyee, nañ koy tudde biti, ñu ne biti rek nga tudd biti. Nite dañ koy jël def ko ci nit. Maanaam doomu aadama dañuy jël ak nite sol ko ko.
Waaw.
Loolu moo tax Yàlla di indi diine, loolu moo tax culture yi ñu koy sàmm, loolu moo tax ñi am ay valeurs yu ñuy jàngale, di bind ay borom xam-xam yi, di bind ay téere, lépp pour jël ak nite sol la ko. Léegi nag nite googu bu nekkee ci sa biir, soo meree, bu mer mi duggee rek, nite gi mu fi fekk moo koy équilibré ba doo def lu ëpp.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Soo kontaanee, bu kontaan gi duggee, nite gi mu fi fekk mooy tax mu koy équilibré ba doo def lu ëpp.
Dëgg la.
Soo amee ay susu jaaxle, nite gi muy fekk ci yow moo koy équilibré waat ba doo def lu ëpp.
Waaw.
Mais bu fekkente ne ñun ay bopp yi widdi lañ yor, xam nga nit da ngay mën a gis nit, da ngay gis nit mu wax ñaari baat nga ne kii de du nit.
Waaw. Nite gi mooy transformateur. Waaw.
Pourtant am nay nopp, am yi bakkan comme nit, mais da ngay mën a waat ci kaamil ne kii nii du nit.
Waaw waaw. Waaw. Waaw.
Nga mën a dem gis ak doomu aadama waxtaan ak moom rek mu marqué la, nga daal ne eh tey gis naa nit dëgg.
Waaw.
Li ngay wax du ay nopp ak i bakkan ak i bët. Nit ci biir nit lay nekk ci biir. Su fa nekkut, saa boo lambee sa bopp fekkoo fa dara rek, ci ak mala nga jëm, parce que nit bu ci nit a génnee malaa fa des.
Waaw.
Loolu moo nekk ci société Sénégal, mooy buñ meree da ngay gis bu Sénégal gañee ñu def lu ëpp, rey, dee, Su Sénégal perte ñu def lu ëpp rey dee.
Waaw.
Parce que nite gi ñu war a équilibré nekkul ci ñun, rawatina ci jeunesse bi.
Waaw. D'accord.
Te ñun ñi ñuy jéem a yee mooy ñi ñuy déglu jox leen suñu bopp yi neen ñun ñoon la ñuy déglu, ñu ñuy conscientiser, ñoom yeewuñ ba ñu yee. Moo tax nelaw yi nekk ci jeunesse bi dafa ëpp.
Mhm. Mhm.
Lu tuutee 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 daf leen di jaaxal, duñ ko mën a jéggi bay def yu mel nii ñuy def. Bu ko defee nag lii li ci aspect tamit ci wàllu état, même bu temps bi jeexee rek nag ma ko may tey moom ma jàngal lii li ci aspect nag ci wàllu état mooy dama koy misaale ne Sénégal dafa mel ni ak kër.
État. Temps bi, waaw, temps bi, waaw. Mhm. Kër.
Kër gi ñetti nit rek a fiy nekk.
Ñetti nit muy ñan?
Mooy ki xel mi baax te neex, ak ki xel mi baax te tam desee mature, ak ki nga xam ne gone su ndaw la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanaam tey borom kër gi dafa jékki-jékki na tey dépasse amul ci kër gi.
Amut.
Kenn ki nga xam ne magum jëmm la di boromum xel danaan ah tey kon togguñu reer, ñu ne waaw, mu ne kon moo muñ daal di naanum ndoxam dem cëm néegam tëdd.
Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Soo ko fekkee mu toog da nga naan reer na ba tëdd.
Waaw.
Mooy li gor ñi nekkee.
Mhm.
Dafa am ñoo xam ne dañoo am sonn ëpp ñëpp ay problème, mais ñu ngi ko def ci seen biir dem toog jàpp seen bopp.
Mhm. Waaw.
Nga ne lépp a ngi dox fekk dara doxut, ñoo gën a sonn ñëpp.
Mhm. Dëgg la.
Deuxième personne bi ci des day dugg ci waañ wi, mooy xale bu góor bi.
Mhm.
Salaamaaleykum, yàq reer bi guddi na de, ñu ne non tey tooguñu reer de yow. Mu ne waay luy loolu, waaye paa bi nag day de ko ne quoi, mais yéen loolu nii ni def nit ñi jékki-jékki war a reer, garaawul quoi.
Mhm. Mhm.
Léegi day ñaxtu mais day naan ndox dem def ni papaam def tëdd.
Waaw. Waaw, waaw.
Mooy xale góor yii di toj Auchan yi, taxaw ci marche mbedd yi na dañuy marche, dëkk bi day dox.
Mhm.
Garaawut, boo leen tegee dara ci seen loxo ñu dellu ci kër yi, mais mënoo leen a tee marche.
Waaw.
Mooy deuxième personne bi nga xam ne day xund doog a dem tëddi.
Day xunnu doog a tëdd.
Troisième personne bi nag mooy xale yi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci. Bu heure reer jotee, yaay reer bi ngay naka naka looy reer, yaay yuuxu ba reer la ñuy def ñoom.
Mhm. Mhm.
Wala buñ séenee boolub jàmbur dañuy dem ba ci kër dëkkandoo bi reer force.
Waaw.
Ñoom lijjantiwut na siiw ak na def nañ reer. Mooy ñii di agressé.
Mhm. Mhm.
Ñii buñ amut dañuy dem tëdd, ñii buñ amut dañuy ñaxtu, ñii nag buñ amut moom dañ koy lijjanti force, dañuy agressé jam jël.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu nag yépp benn fee la, mooy gor si nekk biir néegam di sonn, gor si marche mbedd mi ak gor si dem di agressé ji.
Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Benn problème la, mooy ñàkk dépasse borom kër gi joxe.
Mhm.
Kon borom kër gi moo war a xam ne maanaam ñàkk a joxe dépasse ab erreur bu rëy la ci borom kër. Te ku nekk xam na ne réew mi ñàkk a joxe dépasse am na fi.
D'accord.
Loolu nag li ko indi laa lay joxaat ci benn affaire politique.
Mhm. Muy lan? Waaw.
Mooy Sénégal bu doon jigéen daa amagul sensu jëkkër.
Waaw. Daamagul foo ko teg?
Sensu jëkkër. Jëkkëram ju njëkk mariage forcé la, mooy Senghor.
Mhm. Ah, ku ko forcé? Senghor.
Mariage waaw Senghor dañoo jékki-jékki rek ne la am takk kii lay takk, mooy Senghor.
Mariage forcé kan moo ko forcé? Mhm.
Jëkkëru ñaareelam mariage sum ndono la, mooy Abdou Diouf.
Waaw. Ndono.
Dañoo jékki-jékki ne la ak la yoroon dem na waaye kii moo lay wóotu, muy mariage sum ndono.
Waaw. Mhm. Waaw.
Jigéen nag ñaareel bu amee ñaari sëy yu naqari, xelam day dem ca ñam njëkkoon a bëgganteel ba muy gone, nga xaaral ma dellu ca.
Waaw. Waaw. Mhm.
Waaye mooy Ablaye Wade, dañ ko bëggoon bu yàgg dem sëy bàyyi ko fi sëy ñaari sëy neexut ñu dellusiwaat.
Waaw. Mhm.
Waaye bañ dellusee dañ faa fekkut kañ fa bawoon.
Waaw.
Xam nga Ablaye Wade ak Nelson Mandela Yàlla da leen a nuróole par Ablaye Wade yàqu ko.
Mhm. Mhm.
Nelson Mandela bi muy xeex mi ngi judd 1918, bi muy jël nguur 1994 mi ngi am 76 ans.
Waaw.
76 ans la am jël nguur gi.
Waaw. Mhm.
Nelson Mandela ma amoon 40 ans di xeex, sud africain yi bëgg ko muy xeex nekk guerrier, bokkut ak Nelson Mandela mi jël nguur gi.
Waaw. Mhm.
Bu fa toogoon rek ñu weddi waat ko, parce que booba magal na nekkatu ko fa.
Waaw. Mhm. Waaw.
Ablaye Wade ma àndoon ak sénégalais yi di yëngal dëkk bi ca 40 ans yi ak 50 ans yi, bokkut ak Ablaye Wade 1900 2000 nga xam ne 74 ans la am at yi neen Mandela am jël nguur gi, nekkatu fa woon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ablaye Wade nekkatu fa. Moo tax bi mu jëlee nguur gi doxal tuuti rek, mi ngi mel ne nga amoon far woo daan àndal di dem fecc ji lu ne, nga dem sëyi lu yàgg bàyyi ko fa.
Mhm. Waaw, ndeysaan, waaw. Waaw.
Soo ñëwee ne ko waaye boîte bañ doon dem nag, mu ne ah non loolu defatuma ko, nan dem géej, mu ne ah loolu mënatuma ko.
Oh là là. Mhm.
Maanaam dañuy mujj daal découragé wu.
Waaw, ndeysaan. Mhm.
Loolu moo ñu dal ci Ablaye Wade.
Mhm.
Sëy boo xam ne nag dangaa mer génn ci, maanaam Macky Sall moom sëy faj mer la woon.
Mhm.
Waaw, sëy faj mer nag booy dugg da ngay dugg bu baax naan eh maa ngi dugg, waaye booy génn nag da ngay yolliku.
Faj mer. Mhm. Ah, yolle.
Loolu moo ñu dal ci Macky Sall, parce que Macky biñ koy jël moo ak paa bi dañoo fekk paa bi ñu yoroon bañ ne paa bi moom mënut daa màggat.
Sëyu faj mer la. Mhm. Waaw. Waaw. Mhm. Mhm.
Paa bi da koo jàngal mbooleem yam doon def.
Mhm.
Ñun boo gëmmee da nga naan man ci paa bi laa nekk ba tey, ndax maanaam dafa am lu nit ñi xàmmewut.
Waaw. Mhm.
Mooy paa bu màggat bu toog ci buntu escalier daa mënta yéeg, waaye ponkal mi toog ci wetam te bëggut a yéeg, ñoom ñaara yam résultat ndax kenn yéegut.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy Macky Sall ak Ablaye Wade. Daanaka maanaam même résultat yi ñu jëlee ci Wade mooy yi ñu fekkaat ci Macky Sall. Léegi nag
Nanguwut a yéeg.
ki nangu te maanaam ponkal mi mën a yéeg te yéegut ak paa bi mënta yéeg ñoo yem résultat, kenn yéegut rek la di.
Waaw. Waaw, kenn yéegu la.
Loolu mooy problème bi. Moo tax lii am nii buñ ko jël di ko jàngat ci ay insécurité, nañ ko jàngat ci askan wi ci boppam.
Ndeysaan. Mhm.
Bopp yi bu widdee, xel yi day gàtt.
Waaw.
Bu xel yi gàttee, jëfandikoo doole.
Waaw.
Koo gis muy jëfandikoo doole, bopp ba feesul.
Waaw.
Bu xel yi ubbi koo, bu bopp bi feesee, xel yi yokk. Bu xel yi yokkee, jëfandikoo doole dem.
D'accord.
Sénégal nag ci jëfandikoo doole lañ toll, parce que suñ bopp yi ndox da caa nekkul.
Dëgg la.
Loolu mooy njàngat li. Maa ngi jégalu nag guddaay bi.
Jërëjëf Cheikh Bara. Macha Allah, gudd na waaye am na solo. Defe naa ni nit ñi déglu nañ li nga xamante ni bi moom nga wax, njàngat gi vraiment nit ñi duñu sentir ne gudd na sax, parce que tegu na ci temps te it wax dëgg fa Yàlla bëri na ay cam langal. Donc nag di la wax ne la Alboury moom ak Boucher, boo yeboo nga xam ni këcëb danañ la wër, parce que la nga xam ni moom lañ wax. Bon, boo yeboo nga xam ni ñoom dana, parce que Alboury bëggul ko yàqi waxam te daa mel ni yàq nga ay waxam. Waaw, loolu moom bu yeboo ne Cheikh Bara Ndiaye joxel programme bi balaa ngay dem Paris, bu ko defee temps bi jeex na.
Waaw, bëggoon naa ci aspect politique tuuti.
Aspect politique mënta ne, temps bee jeex.
Waaw, léegi ñaari baat laa koy def.
Ma ne ñaari baat mënta ne, tee ko ba bii di ñëw, bu ko defee nga tëjee aspect politique. Nit ñi xaar ko.
Baal ma ñëw ci ñaari baat.
C'est vrai, nit ñi dañuy xaar.
Non, des na man am naa 2 minutes.
Jeex na.
Gis naa ko.
Waaw.
Benn minute bu njëkk bi rek may ma rek. Ma kon baax na, kon baal leen ma ko.
Amoo fi minute. Yaa ko jox. Acca.
Waaw, léegi ci lan la ñuy dem?
Ah, kii moo la
Non, laaj ma rek, laaj ma laaj yu gaaw rek, ma def ko technique bu gaaw rek mu geex.
waaw, léegi bon, Li ma la bëggoon laaj mooy ki nga xamante waaw, waaw, léegi li nga xam ne moom ci affaire Sidi Ahmed Mbaye bi nga xamante ne bi moom lañ doon wax lool
Loolu ma bëgg laaj ci politique rek, ñaari baat rek, damay bañ sama téléspectateur yi metti ma, ñaari baat. Loolu day gudd. Loolu moom day gudd. Sidi Ahmed moom déglu nañ ko, waaye affaire Adji Sarr moom dama la ciy wax lu gàtt.
Ah, waaw.
Yàlla suñ borom def na Madiambal atte na atte bi ba mu jeex.
Waaw. Madiambal mooy juge bay àtte.
Wax na ne Sonko defut dara. Nee na Madiambal nee na Sonko defut, waxut li ko Adji Sarr te waxal dara amu ci dara taxawu ci.
Waaw, waaw. Kañ la Madiambal wax lool?
Ni ko Madiambal waxee mooy deux TFM la ko waxee. Xekk ma nag la ko waxee, bu la Yàlla mayee ay nopp yu baax nga xam ko. Mooy nee na dem na seeti Adji Sarr, def na fa 2 heures de temps di wax ak Adji. Madiambal nag bu déggee ñu ne Adji ak Sonko dañoo jote, mu dem seeti Adji, toog ak moom 2 heures de temps, jóge fa, bindut dara, waxut dara, mooy Sonko defut dara. Bu fa Sonko defoon dara mu bind ko wax ko. Loolu mooy xam-xam bi. Bi ci topp.
Jërëjëf. Waaw.
Bi ci topp.
Dara topp ci.
Ma andi beneen, ñaar laa la waxoon, ñaar laa waxoon, ñaar laa waxoon.
Fin temps. C'est pas fin temps. Temps bi jeex. Aja. Ah.
Loo war a wax, loo war a laaj te laajoo ko yow.
Ñaar laa waxoon. Ah déedéet, man kay damaa bëggoon rek waxtaan ak gars yi ci politique rek.
Lan loolu daf ma bëgg a gars yi naan li mu bëgg a wax
Sa Ndiogou moo ko
Waa
waa saa moo ko
nag.
baax na léegi kon dinaa ci ñëwaat ci beneen yoon ci listu bennoo yeeg listu yeewi yeeg discours Sonko beeg Bamba Fall ma doon wax naan déglul ñu ngi gaaw di dal ci kaw Sonko.
bloqué ak affaire yooyu nga bëgg a def. Waaw, bu ñëwee beneen nga ñëw ci. Waaw. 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 Waaw.
Yooyu yëpp bëggoon naa ko.
Waaw, incha Allah loolu di nga ci ñëw bu soobee Yàlla beneen yoon. Cheikh Bara, joxel programme bi, temps bi jeex na.
Bëggoon naa ko andi. Waaw.